Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, jiital ci nuyoo bi gouverneur de la région de Diourbel, Pape Gorgui Mbaye, ak mboolem ñu nekk ñëpp, préfet ak sous-préfet ak mboolem chef de service yi teew yëpp. Di leen nuyu ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa yoonu murid, te lépp ñu di ko def ci ndigalam ak kilifteefam. Dina jot leen nuyoo mboolem kilifa yu tedd yi ma àndal yëpp, te daa ko ànd ak ñoom, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ seqal jotaay bi di chef de service yi teew ñëpp, ngir xam ne nag sedd fi waxtu yu toll ak fi àdduna toll moo tax ñu tënk ko rek, gàttal ko, seet li mënta ñàkk rek ci ñi mënta ñàkk teew, yi mënta ñàkk waxtaane ñu waxtaane ko. Kon gouverneur, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di sànni kàddu yu gàtt rek ci niñ ko daan defee at mu jot, ngir xam ne bis bii ñuy dëgmal di bisu Serigne Touba, bis la boo xam ne amul lu ko ëpp ci kaw suuf. Mooy bis boo xam ne ndigalu Serigne Touba la, loo xam ne moo ko santaane woon ne ko ñëpp sant la Yàlla. Muy bis boo xam ne itam lépp lu ñu am ñun ñu yaakaar Serigne Touba, bis bi tax ñu am ko. Kon bis bi mooy suñu lépp, kon amul dara luñ gën a fonk ci bis bi. Kon nag dañuy ñaan rek ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ne moo ko santaane woon te njabootam gi fi nekk ñëpp daa ko def ba agsi ci ak Cheikh Mouhamadou Mountakha mii tey, ñu ñaan mu yàgg koo taxawee te ànd ko mboolem njabootu Serigne Touba gépp ak mboolem taalibe yëpp. Bis bi nag, loolu ma ci wax rek ci tënk, mooy ni ko suñu kilifa gu baax daa waxe, Cheikh Abdoul Ahad, mooy suñu fête indépendance. Loolu nag boo déggee mu wax ko, ku ko dégg mën na laa jaaxal, waaye li ñuy wax jot suñu bopp dëgg-dëgg, bis bi tax ñu def ko. Moo tax réew mi libre, moo tax ñu am jàmm, moo tax lislaam sax fi, moo tax itam Sénégal mën a nekk nii mu nekk tey. Ndax bu toon ak bis bii tey, ñi fi jëkkoon a nekk di tubaab yi, di colonialiste, liñ fi bëggoon a jëmbat bu fi saxoon, kon tey lu mel nii du fi am ci fànn yépp nag. Kon moo tax bis bi mooy suñu lépp. Bu ñu ko waxee nag, loolu mooy firi loolu. Kon dañuy ñaan ñu yàgg àgg ci ak jàmm, te Yàlla daf ñu taxawee ko nu ëpp ni ñu ko daan taxawee. Ndax bis bi kat, sëriñ bi ko santaane fàggul na taalibe yi mboolem lu ci war a jëm, ba tax lu ci waay def danga ko xeeb, lu ci waay def da nga yéene lu ko ngir xam ak yaakaar ak séentu pay gi nga xam ne moom la ci suñu doon defal boo liggéey. Kon nag pëste bu ci waay amoon ak yitte ju ci waay amoon na ko gën a yokk, ngir xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la, te at mu jot fu mu àgg rek bu demee ne dana ko weesu. Kon ñu ñaan ñu àgg ca jàmm te day ceeg tawfeex, day ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Di xamle nag fii àdduna toll, li ñuy wax waaqi'ul malmuus, fii li am ci jàngoro ji am, muy loo xam ne suñu borom mi ko wàcce moo xam li tax mu wàcce ko ci kaw suuf, te saa su ko jeexalee mu jeex. Ndegam jeexalagu ko nag, kon li ci war doomu aadama yi war ci nit ñi ci sàmmoonteeg ñi nga xam ne ñoom la suñu borom dénk loolu, muy wa ñu yor wàllu kër docteur, liñ ci santaane lépp lu ci nit man rek mu def ko, ngir li ñuy wax al wiqaayatu xayrun min al ilaaj. Kon wattandiku moo gën faju, ni ñu koy waxee, muy wax ju siiw. Kon loolu itam ñu ñëpp gën a bàyyi xel ci loolu. Nañ ko defe woon daaw rek, lépp loo xam ne mën nañ ko ci, buñ ci àggee ñu defaat ko, ànd ak nag daloom xel ak yaqin.
Ngir xam ne daaw boo fekk ne wérdi gi yeesoon na ci àdduna si, kenn xamagul nu mu tëdd, kenn xamagul nu mu bindoo. Yàlla def ñu toll ci waxtu yi, waaye ci pëstéefu sëriñ bi ak dogam ak xamam li nit ñi du gis, tax mu ànd ceeg yaqin, ànd ceeg pëstéef, ànd ceeg dogu, ànd ceeg ngëm ak yaakaar, gëm ne ndigalu Sëriñ Tuubaa loolu du ci jóge. Loolu nag Yàlla defal nañu ci ndam bañ àgg ci màggal gi ba génn ci jàmm. Yàlla def bayu jenn jeexit joo xam ne mënees naa wax ne màggal gi ko ni. Kon nag li ñuy wax rek, man xaasa maa lam yarahu bi maa yara araahu maa yadnu ilayhi maa laa. Kon positif bu ñu amoon ak yaakaar ju ñu amoon wala yaqin ju ñu amoon, ren lañ ko war a gën a ëppale, ngir xam ne Yàlla mi fi nekkoon di ñu aar moo fi nekk ba tey. Sëriñ Tuubaa mi ñu doyloo woon ba tax kenn ku ci ne ba ngay ñëw nga ànd ak sa dog ak sa positif, ngir xam ne da ngay ñëw bu fi sa bakkan doon dese jaral na la ko. Loola tey la fi gën a nekk, ndimbalu Sëriñ Tuubaa tey la fi gën a nekk, tey lañ ko gën a yaakaar, tey lañ ëpp yaqiin nit ne danañ ci dugg ba génn ci jàmm te dara du xew lu jàmm incha allah. Yàlla nañu ko Yàlla defal, Yàlla mi nga xam ne nag mooy borom kattan gi, di borom sañ-sañ, te moo mën a def, moo mën a dindi. Yàlla nañu ko suñu borom defal noonu. Ñoo xam ne nag ñun moom yaakaar lañ am ak li jiitu ci ñun nag muy ndigalu Sëriñ Tuubaa, ndax dañuy wax ne ñaar rekk fi nekk, xel ak sariya, waaye itam science fi nekk ak ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm moom dafa dëgër ci doomu aadama, te bu sa ngëm dëggoo rek loo yuutu danga ca jot, loo song danga ko daan, loo ragal danga ca mucc. Kon nag ndigalu Sëriñ Tuubaa lii ñu def, am nañ yaqin ci ne danañ ci dugg ba génn ca jàmm, te jàmm rek a xew. Kon amuñ benn tiitaange wala genn jaaxle wala genn ragal wala genn dengi dengi wala genn nattable ci ne ni ko sëriñ bi bëggee te santaane ko noonu, Yàlla suñu borom dana ko ci fay, dana ko ci far. Ndax Sëriñ Saliou Mbacké daana wax ne yaakaar ju tas miin yoonu kër Sëriñ Tuubaa. Kon nañ xam ne yaakaar ji taalibe yi am ak yaakaar jullit yëpp am di dundal ci ndigalu Sëriñ Tuubaa la, ñëpp dañuy ñëw ak jàmm ba delluwaat ak jàmm, te jàmm rek xew. Ni ñu ko Yàlla defaloon daaw, am nañ yaqin ci ne suñu borom danañu ko defal lu ëpp loolu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñaan Yàlla ànd ak kilifa diine di ci liggéey ba ren ji Covid bi wulliwaat indi troisième vague. Waaye diggante daaw ak ren naka wute di daaw amul woon ñàkku, vaccination amul woon. Ba leen ko xoolee bu baax ba ñuy dem ci màggal ga, ñàkk ay ñàkk amul woon, dañ doon fagaru, Yàlla dimbalu ñu ba lañ doon tiit amul. Ren mu wulli, mais nag ñàkk yi ñëw na. Loolu mooy différence bi. Kon boog li ñuy def mooy yokk liñ defoon daaw ci wàllu prévention ak liggéey ci ba xam ne lañ doon séentu amul, mais aussi li suñu borom indi muy ñàkk yi, fexe ba ñëpp jot te ñëpp ñàkk. Loolu nekk na donnée bu bees, loolu sant Yàlla la, parce que communauté scientifique internationale ñëpp leen war a gërëm, sant leen, parce que daawuñu nelaw 24 heures sur 24, gëstu ko, yaa ngi gëstu te xam ne lii ñàkk rek moo ñu ci mën génn. Alhamdulilah rabbi alamin bi ñàkk yi ñëwee, te xam ne ku ñàkk moom du la faat, te daaw amuñu ko woon. Donc nit nag da ngay xool li la suñu borom defal. Donc alhamdulilah rabbi alamin. Kon boog message boobu ci kanamu docteur mi nga xam ne moom laa jëkk a jox parole, moom lay lancé: ni ñëpp takk masque, ni ñëpp ñàkku ji. Moo xam ku dëkk ci région bi la, moo xam ku dëkk Touba, moo xam kuy ñëw Touba aussi, na nga góorgóorlu ba boo gisee fu ñuy ñàkk nga dem ñàkku te tey takk sa masque. Loolu daal mooy appel bi may lancé. Beneen bi mooy di am yaakaar ne ginnaaw wàllu santé, wàllu sécurité, gis ngeen force de sécurité yi, ñoom seen xarañ ku nekk xam na ko, seen taxawaay ku ne xam na ko. Noonu dañ ko taxawee woon daaw, noonu dañ ko fas yéene taxawee ren wala lu ko ëpp. Loolu dal na xel. Police wax na, gendarmerie wax na, sapeur pompier wax nañ, rawatina nag sapeur pompier. Te ren waxuma la mbas mi, waaye màggal day tombeek nawet boole ci, mu nekkaat beneen défi encore. Naka la ñuy def contexte màggal bu tombeek nawet en plein milieu de l'hivernage au mois de septembre, Là aussi, avec tali yi nga xam ne mën nañ jël ndox, koñ yi nga xam ne mën nañ jël ndox, yan matuwaay la ñu ànd ak waa mairie, ànd ak waa ONAS, ànd ak waa ministère de l'eau. Ah, loolu aussi nekk naat beneen défi bi nga xam ne du yomb, lu mat a xoolaat la. Ci wàllu ndox nag aussi, séntu nañ ay amélioration. Gis ngeen forage bu bees bi war def à lieu, loolu aussi dal na xel te daaw amul woon. Dalal nañ suñu xel nag waa OFOR, nañu forage boobu dañ ko mettre en service ci màggal gi. Loolu dañuy vraiment bu ñëwee dina améliorer la situation, parce que nit ñi dañuy sonn bu baax ci wàllu ndox jamonoy màggal. Naam, liggéey bu bari def nañ ko. Sous-préfet taxawal benn comité bi nga xam ne ñu ngi saytu lu jëm ci affaire ndox mi. Comité boobu vraiment dynamique la ñu gis naa seen rapport yëpp. Ça veut dire que ne yéen pare ngeen sax balay CRD bi pour ñu jéem a saafara problème mu ndox yi am Touba. Mais seen plan d'action bi ngeen bëgg a teg ren, am nañ yaakaar ne suñ ko lëkkaleeg li maire nar a indi, mooy camion citerne yi ak camion citerne yi ngi nar a joxe ak partenaires yi sax, parce que man am na samay partenaires yu mu dimbali woon sax daaw, n'est-ce pas? Ba Sonatel aussi bi mu ñëwee fii, le directeur général, ba ma wax ak moom ba convaincre que joxoon nañu ay bâche. Dinaa ko waxaat ne ko nañ joxaat ay bâche, mais bâche yu gën yi ma ñu joxoon. Xëy na sax hydraulique mën nga ma jox façon bâche bii gën, xëy na ma yónnee ko nekk booy utati bâche, utal genre bu mel nii, parce que gis naa ne daaw lu muy xat-xat yëpp, dëgg Yàlla fexe na ba indi ay bâche yu bees tàq. Waaye yéen yéenay techniciens yi, xëy na yéenay wax bâche yi nga xam ne moo gën. Daaw délai bee xatoon, ren aussi bon xaw na xat, mais ba tey nañ ko waxaat rek. Muy directeur général bu Sonatel, monsieur Dramé, vraiment mu nekkoon ku am yëg-yëg bi ñu ko waxee fii laa ko recevoir ak ay monsieur Ankantara, ñoom ñi mu àndal ñëpp ki yore Kirène, def nañ lépp ne ma lu mu xat-xat-xat dañ def dara. Waaw, dëgg Yàlla def nañ dara. Loolu yu mel noonu la ñuy boole, ku ci nekk indi sa contribution, tous les services techniques, les services de l'État, les partenaires, pour ñu mën a réussir l'organisation de l'événement. Loolu daal foofu lay daaneel sama kàddu,